والفجر وليال عشر والشفع
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax a baax, di leen wax ne abonné leen ci chaîne bi, tey j'aime, di partager. Bu ko defee lépp loo xamante ni ñëw na rek ngeen mën koo gis bu baax a baax a baax, incha Allah. Mu nekk chaîne boo xamante ni ci xam-xam dong lay wax ak ci aada ak cosaan ak lépp loo xamante ni mën na dimbali doomu aadama ci dundam. Kon tey incha Allah ñi fas yéene waxtaan ci gént, ñi fas yéene waxtaan ci tomb bu naan gént wala gis. Mën nañ koo firi gént aussi, mën nañoo wax gis, ndax mooy moment bi nga xamante ni doomu aadama bi mi ngi nelaw, li nga xamante ni moom lay gis. Mën nañ koo firee ci ñaari anam. Mën nañ koo tuddee gént ci benn moment, mais aussi mën nañ koo firee gis loo xamante ni dañ ko koy wan. Incha Allah ñu fas yéene leeral façon gént yu bëree bëree bëri ci ay éléments yu wuute wuute, moo xam gént bàyyi ma, moo xam gént doomu aadama, gént nit, gént ndox, lu mu ci mën a doon rek daañu ko leeral di ci def par étape, benn par benn. Waaye tey suñu première leçon dañuy waxtaan ci lan mooy gént ba pare, maanaam bu ñu waxee gént, gént mooy lan ak lan mooy différence entre gént ak gis, parce que duñ benn. Donc bu ñu waxee gént, gént nag mooy mbir yi nga xamante ni doomu aadama mi ngi koy gis buy nelaw, te loolu na li ko mën a waral bëri na. Mën naa nekk ci ay jafe-jafe, wala mu gëmmentu, wala mu manqué nelaw, wala seytaane jaxase xelam, wala mu am àndandoo boo xamante ni mën naa waral muy gént. Loolu na la ñuy woy gént. Gént yoo xamante ni maanaam gént simple la, amul lenn loo xamante ni mën nañ ko fa jëlee, nga xamante ni souvent sax boo yeewoo da ngay fàtte sax lan nga géntoon. Loolu nag mooy liñ naan gént. Bokkul ak gis. Gis nag dafa am ñoo xamante ni ñoo ko baaxoo, bokk na ci yonente yi, bokk na ci wàll yi, bokk na ci gaa yu baax yi, wala yow jaam bi nga xamante ni yaa ngi sellal sa xol di jaamu Yàlla bu baax a baax a baax, di tegu ci siraatal mustaqim. Yow bokkoo ki nga xamante ni day nelaw di gis wala muy gént. Yow sa gént mën naa nekk message bu ñu lay envoyé, mën naa nekk lu ñu lay expliquer. Aha, kon donc loolu mooy différence entre gént ak gis. Gént moom mooy loo xamante ni nit ki dafa nelaw nii rek, xelam di voyage yi, mu jékki-jékki nekk ci village, jékki-jékki nekk ci géej, xelam di tourner rek. Nga xamante ni boo yeewoo sax, même sa xel bu ci nekkee sax, da ngay xam ne démb géntoo dara, gént nga waaye du gént lu kenn xam. Boo ko doon firi fu mu toll nii wala ngay jéem a rappeler li nga géntoon, da ngay sonn parce que sa xel moo jaxasoo woon. Mais bokk la gis. Moo tax yenn saa yi nit bu sellee nelaw am lu mu gis, day yeew ne démb de damaa gis, waaye du ne damaa gént. Aha, loolu kon mooy différence bu gént ak gis. Ñi bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Kon incha Allah loolu mooy première étape bi. Incha Allah prochaine étape bi dañuy ñëw ci lan moo tax doomu aadama di gént ak façon gént yi nga xamante ni am na, ak moment yi nga xamante ni bu ci doomu aadama bi géntee mën nañ koo jàppee loo xamante ni du gént waaye gis la, maanaam loo xamante ni Yàlla suñu borom moo ko wan, wala rawatina ñi nga xamante ni suñu mbokk sëriñ si leen di jëfandikoo listixaar. Ñoom aussi am na yenn saa yi li ñuy gis liñ ko way gént, waaye gis wala luñ leen wan lañ koy mën a firee. Waaw, moo xam dañoo jëfandikoo listixaar wala ñuy wérdu turu Yàlla ba nelaw, yenn saa yi dina am mbir yoo xamante ni daf leen di dikkal ci seen gént, waaye loolu kon kenn du ko firee gént, waaye lañ koy firee mooy luñ gis. Kon ngeen topp ñu bu baax a baax a baax ci vidéo yi di ñëw, incha Allah, ba ngeen mën a xam lépp lu aju ci gént rek, incha Allah rabbi da ngeen ko xam.